Leen ci màggal gi.
Waaw, ci màggal gi njëkk rek, après xam.
Da ngay julli, waaw, julli, après dinaa génn.
Après cof tuuti actualité rek génn. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Di la
Da nga ñëw siyaar si Serigne Abdou Mbacké moom Cheikh Baye Cheikh Khady moom maam Thierno Birahim ci màggal gi nga xamante ne mooy màggalu maamam.
Waaw, dëgg la, sëñ Abdou moom sa ñaan papa la, sëriñ la, xarit la, wóolëre la. Yàlla dogal, dëgg la sa màggal gi amul carton invitation, mais kilifa ga toll noonu bu ko jaralee jël téléphone am woo la di la ko fàttali. Te nag nit am na foo koy toll, sa jëmm nga ko mën a fayee. Moo tax li ñu jàppoon yëpp ñu bàyyi ko ñëw teew fi. Te ku ne xam na taxawaay bi mu am ci réew mi, ku ne xam na Daara Muxti li muy représenté ci réew mi. Bis bi tey nekk bis bu barkeel, weer bi di weer bu barkeel, di bisu ñaan. Kon day jar lépp lu ñu bàyyoon ñu bàyyi ko ñëw fi, ndax sëñ Abdou jar na lu ko bu ñëwoon fi ba Tamba it jar nañu fekki ko fa, te dañ ko fay fekki, ndax miineel gi yàggut, mais bari na fu mu ñu féete ci diir bu gàtt. Macha Allah, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi ba li mu sumb ci kër maam, yàlla na ko Yàlla may mu am ci lu kawe njortam lu jaay na ba
Taxawaayam ci réew mi ci wàllu bu ma jógee sax ci hospitalité, waaye temporellement ci ay médiation yu muy dox diggante président ak keneen, li fi xew ci réew mi yu ci bare mu taxaw ci, ñu ko bare ci Sénégal yu ko xam ci loolu lañ ko xamee. Lan nga may wax ci loolu nga xamante ni doxin la ba wuuteeg li nga xamante ne mooy mbubbi mu sol?
Xam nga, nit bu nekkee njiit, comme yaa ngi koy wax temporellement, njiit d'abord côté spirituel, boo ko jiitee nit mu doon sa wóolare ci côté yu nekk, soobu ci lu tul mel ni politique. Ku ne xam na ni yaa 3 ans, 4 ans ci ginnaaw, réew mi jël fi position yombul woon, surtout nga féete ko ci côté Ousmane Sonko, yombul mu jël ko pare assumer ko ba pare assumer ko dignement, kenn yebu ko ci. Ndax it sëñ Abdou ko jaxasoo moom tuuti, yàgg na yàggul, da ngay xam ne doxul ci daray caaxaan, ci dëgg lay dox. Te nag boo ko déggee moom muy wax ci Ousmane, da ngay xam ni dafa am lu tax mu jàpp ko, parce que am na seede yi mu def ci moom ci wàllu njub. Parce que nag réew mi ñu nekk jàmbaar moo xaw a jaxasoo, mais yenn yi ñuy wax sax di ko taggi nit, looloo normal. Xam nga bu Ousmane Sonko taxawee ni def naa 15 ans impôt et domaine, mosuma lekk dërëm bu moom moomu, nit ñi tàccu ni ëskay ni kii du nit. Te pourtant loolu mu wax mooy yoon. Daf ko waroon a wax ñu naa ko de yow dong, am na ñeneen ñu ko def. Ba démb yaa ngi gis policier bi mel ne amul yaakaar bu ko Sénégal yëpp di tàccu, te pourtant loolu war a am. Moo lay wax ne ñu dañoo nuuru ci lu normalul ba yi mel noonu nekk exploit. Mais dañ xamoon bu njëkk mooy ki féete taalibe moom nga daan dégg muy seede ci sëriñam, mais boo gisee contraire bi, sëriñ bu jóg di seede ci koo xam ne taalibeem la, da ngay xam ne oyof ku oyof moo koy def ak ku dëggu. Parce que damay dégg sëriñ bu baax, sa sëriñ Mbaye Abdou Ndiol Fouta, mu naan sëriñ ak taalibe kan moo yilif? Ndax bu sëriñ amul taalibe du am, bu taalibe amul sëriñ du am. Kon àndu nawle la. Mu doon lu ñu seetlu, doon lu ñu jàngee lu baree bari, ndax même boo jaxasoo ak moom, malgré kilifteef gi, malgré dayoo bi, daf lay wan oyof gu mat sëkk. Loolu tamit lu ñu jàngee, lu ñu seetlu la ci moom la, di ko rafetlu, ndax dafa am ay nit ñoo xam ba bëgg a jëflante ak ñoom, oyof rek tax nga am leen, oyof ma tax nga am leen. Te it malgré position bi mu am ak yëpp, dafa dégg jamono, parce que dañoo toll jamono yoo xam ni mag bu yor puso di ñaw dafa baax ci réew, parce que ndaw mun na doxee deret bu tàng, ndaw mun na topp cofeelam bay defee cofeel, mais léeg-léeg day laaj mu am mag boo xam day am lucidité, xam ne fii ràbb moo fi baax, mu ñëw ràbb ñaw. Loolu dañ ko ci baax tamit, ci dox jéego yu am solo comme ni nga ko waxee. Yu mel noonu dañ koy namm ci réew lool, parce que réew mu ne dafa am rôle boo xam ne ñoom dañ koy jouer, mooy rôle de stabilisateur. Am lu ñuy jouer ci cohésion sociale nit ñi. Bis bu mel nii bisu cohésion, di nga fi daje ku ne koo foogul sax di ngeen fi daje, xamante bi am saafonte bi, parce que réew ñun ñëpp ko bokk. Position yi mun na diverger, ku ci nekk mën nga am sa gis-gis, mais terewul dañoo war a daje autour de l'essentiel muy Sénégal, waaw.
Pastef lancé na ay carte yoo xamante ni ay carte numérisée la, ngir rek jaay ka lu toll ci seen ay ñi nga xamante ne ay patriotes, 1 million ak lu teg. Loolu nu jublu ci élection yoo xamante ni 2017 la jëm, 2000 nu ñu ko waxee 2027. Ñu bari jàpp ne am na lu mu wuntu, am na lu tax nu tàmbalee carte yi di ko jaay, waaye tamit aussi am na sax ñu naan képp ku jënd ci carte yi ba nu enregistré la, daanaka voté nga. Loolu ndax jàngat ba mu nga ci def?
Xam nga dafa am loo xam ne bokkul.
Te booy def li ñuy tuddee pilotage à vue, day baax ci parti politique nga ñemee taxaw ne am naa tant de militants, teg ko ci li ñuy tuddee base de données bu wóor. Ñemee taxaw yar parti politique, exemple ni Thiès région bi am naa fa tant de militants, tant de nit yor nañ sama carte, diw ak diw ak diw la organisé wu ci loolu la Pastef nekk. Mais dafa am loo xam ni dafa am lu ñu devancé yeneen parti yi, mooy bari na parti yoo xam fi mu nekk ñi ngi jaay seeni carte, mais gis-gis bi ci Pastef am ba def ko ay carte numérisée, organiser ko, utal ko base de données. Base de données ba pare, xam na la lay jariñ. Mën nga toog, supposons nga ni Pikine, fichier électoral bi kat nee na Pikine tant de électeurs ñoo fa am, man tant de militants laa fa am. Mën nga def li ñu naan nga def projection ci ay probabilité ne kon élection yi di ñëw kon probablement war naa fa am tant de pour cent. Xool yan zone nga war a gën a accentuer booy def campagne, booy def sax programme campagne électorale sax, nga xam yan zone nga war a gën a dem. Zone tel la moo tax amu fa percé, zone tel la moo tax ma amoon fa temps, léegi ma am temps. Def étude comparative. Adduna day évoluer, mais parce que bu yor ay carte numérisée, lan la jotee fichier électoral? Lan la jote? Mor Ndiaye bu jënd carte Pastef, même bu dee enregistré nañ Mor Ndiaye dëkk Pikine jënd na carte Pastef téye ko, lan la jote ak fichier électoral bi nga xam ne ministère de l'Intérieur ñoo koy denc ak DAF? Lan la jote? Gars yi nañ liggéey te damay d'accord. Gis nga, boo nekkee nit ci milieu mu am lu mu teg, mu leen nii de idée bu baax la, kenn terew la nga roy ko, mais bul yàq. Tëjul ci nekk daan nii waa ji xereñ li mu def nii de war noo ko def, nga jóg def ko. Xam nga ay parti jaay nañ carte ba taay, buñ paree duñ xam sax ñaata carte lañ jaay, ndax déjà jaay bi sax da dul ànd ak kii. Boo gisee communiqué Pastef teg ne carte yi ñëw na, am na loobu ñëw, mais bu leen yàkkamti, dañ ko bëgg a organiser ba mu leer, ndax du doon carte yaa ma neex. Ku ko jënd da leen di wóor ni kii ko jënd gëm na Pastef, militant Pastef la. Moo tax ñun la 1 million de militants actifs lañ soxla, ñoo xam ne Pastef ci soxlaa dañuy teew, parce que jëmuñu ci ay caaxaan, parce que 2020 bii ñu jëm élection locale la, mais lecture bi ñu ci war a am mooy doon premier tour 2029, chacun saura qui est qui.
Demee.
Loolu lay demee, surtout local bu jege présidentiel. Boo fàttali ko tudd 2009 Benno Siggil Sénégal dafay percé, ci la ñu bari xam ne Abdoulaye day daanu. Fi ne ni coow politique am na, jóge nañ présidentiel, am na ñu demoon ci coalition, tas nañ, ainsi de suite. Maanaam le jeu politique est mobile, day bouger à chaque fois. Mais bu ñu génnee au sortir 2027, lecture bi ngay am li Ousmane Sonko naan razzia laa bëgg. Bu razzia amee, après day am conséquence. Da nga gis nit ko xam ne ah kii ni mu nekk ni bu tegul tànkam 2029 carte gi day leer.
Mais grand, 2029, 2027 d'abord, coalition Diomaye, gis nga mi ngi ci activité am ba léegi, déggagunu légalement ci parti, waaye ñi ngi seen mouvement di doxal. Pastef parti la, divergence am na seen diggante, division sax lay wax. Ban moo ciy dem ci local yi?
En tout cas li ma ci xam mooy Pastef day dem ci local yi.
Dem ci local.
Pastef day dem ci local yi. Coalition Diomaye président nag wóoruma, wax dëgg Yàlla, loolu moom xam naa ko ci.
Seen woote bii nuy woote, kenn ku ne di joindre coalition bi, jàppoo ni local yi la ñuy wàcc tamit aussi pour naxante.
Xam nga grand politique, soo mënee politique gu Sénégal, président de la République dafa am atu bu muy am, même bu amul nit ma dafa am décret wala déggoo ma.
Big de moom.
Ah daa yor Léegi question bi ni ñu war a posé mooy fi ñu toog ni di wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba yoruloon décret, est-ce que dina am coalition?
big.
Parce que li nga mënoon ci coalition dana am conférence des leaders, mais damay laaj mooy coalition Diomaye président bu ñuy def conférence des leaders, Diomaye warul ñëw de, wala seetlu woo lool?
Mu jàpp ne bu midi Mimi demee, est-ce que du Mimi?
Li muy wax yaa ngi koy doog a seetlu.
Mimi bu demee rek daanaka est-ce que ñëw?
Du non, du daanaka. Xam nga coalition de parti la ñu wax ak mouvement, mais kii président ba yorul parti, yorul mouvement. Moo tax mbir yi doo xam noo koy tuddee. Moo tax ñoom bu ñu génnee naan président Diomaye mooy président wu coalition bi, mais président wu coalition de parti et de mouvement kay ka ko jiite xanaa war na yor parti wala mu yor mouvement. Bi ci des mooy coalition présidentielle dañ ko daan former autour du parti, mu am noyau. Alternance 2000 bu Abdoulaye Wade dañ ko toon formé autour du PDS. Benno Bokk Yaakaar autour de l'APR la. Diomaye président autour de kan la? Normalement autour de Pastef la waroon na doon, parce que Diomaye fa la bokkoon. Mais Diomaye kenn xamul daa bokkam bokkul.
Léegi Diomaye président, damay laaj président, ñi ko composé nekk ci bopp bi yëpp ay candidats spoliés lañ, ñu amoon ay ambition présidentielle, maanaam bu seen pexe juboon dañuy doon candidat ni yow. Qu'est-ce qui dit que ni bu ñu eggee 2029 ambition yooyu du yeewaat?
Diomaye.
Non, dama ne Diomaye président, coalition bi ñi ko composé ñu ci bari dañoo amoon ambition présidentielle, nekkoon candidat, ñu téye leen ci parrainage, ñu tudd ay candidats spoliés. Ba Mimi Touré doon théoriser nañ pousse élection yi pour defaraat affaire yi, sottiwul, mu dem Diomaye président, maître Abdourahmane Diouf ak keneen ak keneen. Ma lay laaj, ma ne est-ce que bu ñu eggee 2029 ambition yi day yeewaat wala dañuy rangé wu?
Yeewaat.
Bu yeewoo boobaa président Diomaye nu muy def?
Présenté wu rek.
Ah, ak ci ban famille politique? Politique bi nee naa fii ak 2027 bii lu bari di nga ko dégg, mais 2028 lu bari day leer. Waaw, bu ñu génnee local yi, on saura qui est qui.
Ci lay gën a leer ah.
Waaw, non, ci lay gën a.
Sonko sax ci lay gën a.
Ñun ñuy nekk ci di observer politique di wax, yenn saa yi da nga sax ñu yaakaar da am foo féete, mais de question foo féete, mais une coalition présidentielle daana gën a dëgër lii. La moo tax bi mënut a dëgër? Parce que daa bàyyi noyau ba, noyau Pastef la. Instant parti bi gën a fort au Sénégal, am légitimité populaire, nga bëgg ko nga bañ ko, Pastef la. C'est pas pour rien Ousmane woote le 8 novembre pour démonstration. C'était un signal, mais signal bi, est-ce que ki ñu koy wax dégg na ko? Man mënu ma am un homme comme ça, am code de popularité bi, ngay président di mener ay politique publique, ku mel noonu da nga koy teg sa wet, ànd ak moom, parce que da ngay mener loo xam ne da ngay soxla adhésion population le maximum possible. Amal Ousmane sa wet ba pare. Dafa am question yoo xam ne man damay wax ni su ma doon président Diomaye, damay tëju ci nekk laaj le 24 mars 2024, bu doon Diomaye daa perte élection yi, est-ce que heure bii ñi ko dar naan ko coalition Diomaye président fan la ñuy ne? Kon décret leen boole fi ne ni leen kese la de, mooy nañ gunge président. Xëy na mook Ousmane dinañ tàggoo, buy fal premier ministre ci coalition bi lay jóge, décret yi génn, ma am sama wàll. Mais bu ñu eggee 2028, nga xam ne un an ci des, sauf qui peut lay doon, ku ne da ngay xool foo jaar.
Leer na, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, nul ma laal la.